Taxawaay ak mais bu leen yóbbu, nga xam ne suñu président ak président bu ci mu saam dafay am notoriété internationale. Fu ñuy waxee ci affaire adduna bi, affaire monde, les grands du monde, dañuy wax ak waa Sénégal, dañuy wax ak suñu président Sénégal. Loolu Sénégal la ko liggéey. Maintenant, avertissement yi ñu war a def moo ñi yaakaar ne dañoo bëgg nguuru Sénégal ne dañuy affaiblir loolu. Ñooñu la ñu woo, war a woo ne leen mun ngeen xeex, mun ngeen def politique, mais li ñu am ba ñu am ko tey, Sénégal nekk fi muy démocratie bu ñëpp naw, nañ ci toog. Démocratie àndul ak woote insurrection, démocratie àndul ak di xeex ak yenn institution yi. Non, àndul ak moom. Démocratie, c'est le respect de tout le et appel bi foofu la war a jëm.
Vous parlez d'Ousmane Sonko.
Non, je ne parle pas d'une
Ah, vous parlez pas d'une personne.
Je parle pas d'une personne, je parle d'une action. D'accord, parce que personne bi li muy wax, bu fekkee li ma wax dafa am personne bu ko def, moom laa koy wax, ragaluma de.
Dañuy laaj.
Mais man li may ŋañ mooy action bi mu def. Tey Sénégal, xam nga lu tax waxuma ci loolu? Parce que Sénégal tey laajul loolu. Tey Sénégal, ñun peuple bi la ñuy dañuy diriger, laajul loolu.
Lu mu laaj? Apaiser.
Non, li mu laaj mooy ñu non apaiser. Mais apaisement dafay da nga leen di da nga leen dafa am loo leen di jaay. Ci apaisement bi, waxu leen apaisement rek dem leen toog tëri ku nekk. Non, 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 tey ñun dañuy xool Waaw, xool li ñuy ni ñuy régler problème yi ñu posé pour bu mu amaat.
Daam looy jiital.
Non, ci loolu lañ jëm.
Très bien.
Mais nan la ñu mën a comprendre li ñu mën a jàppee solitude du président de la République ci li nga xam ne gis nañu ko Sénégal, muy coalition bi nga xamante ne muy coalition Benno Bokk Yaakaar, mais ñenn même ñi am ndombal tànk ci biir gouvernement bi?
Merci beaucoup. Xam nga, affaire bi, événement bi dafa am benn événement bu am privé entre deux Sénégalais moo commencé. Ba mu amee, APR dañoo wax ne buñ ko politiser. Benno Bokk Yaakaar dañ leen ne buñ ko politiser, nañ ci génn. Kii li muy laaj, justice bi moo ko war a gérer, mais pour yoonu politique nekku ci. Te ñun nguur gi buñ ci dugg, buñ ci wax. Ñu nekk ci booru président, buñ ci dugg, buñ ci wax. Buñ koy wax président, maa ngi toog, muy yëg affaire bi. Buñ ko koy wax, muy maa ngi toog, mu ne bu ci kenn wax, nañu bàyyi affaire boobu. Ñun ñi ne ko dañ koy politiser parce que ñi nekk fii, ñi mu dal, dinañu politiser, dinañ wax. Mu ne leen buñ ci wax. Waxuñu ci. Sénégalais yi wax ci débat bi, ñun waxuñu ci, mais débat bi dem na ba jeex tàkk. Sénégalais yi lu nekk wax nañ ko ci. Liñ ci waroon wax ci dëgg bi, lii am na, lii amul, ñi am na ñuy défendre, mais sénégalais yi sans ñun ñu dugg ci, ay sénégalais yu nga xam ne libre, même ay politiciens yi nga xam ne àndoog ñun wax nañ ci, wane ne dëgg bi mooy fii. Maintenant, ku bëgg gis dëgg bi nga gis dëgg bi, ku bëggul gis dëgg bi nga gëm lu la neex, mais dëgg bi nit ñi wax nañ ko, nit ñi xam nañ ko. Ñu ne complot. Ban complot? Man bu ma jógee guddi dugg sama kër, jógee sama kër, taal sama oto, war a ànd ak chauffeur, am garde de corps. Ba may wuyu ji, bu ñu ma wooyee, bu may wuyu ji bëccëg, damay ànd ak garde de corps, bu ànd ak chauffeur, ànd ak même caméra. Man yu ñett leen libéré. Yow nga yow guddi, vraiment. Fan la complot bi nekk?
Bu ñu waxee loolu nga wax, terewul quand même ñi bokk ci yéen APR wër ci plateau de télévision yi.
Déglu ma la, déglu rek, déglu rek ma la. Loolu lañ def, ñu bañ ci wax. Ñu ñëw, affaire bi egg benn période bu nga xam ne Sénégal dugg na ci situation bu nga xam ne dafa tàng. Ñun suñu wax, du ma ne waxu ku am càkk la ak ku amul càkk. Non, non, du loolu, du affaire càkk, parce que càkk am na lu muy renvoyer, mais dafa am ku nga xam ne dañ la jox responsabilité ngay rendre compte, ak ku nga xam ne bu la neexee nga ne damay yàq, surtout dans des conditions yi nga xam ne yaa ngi nekk di daw di gestu, du benn. Maintenant, à un moment bien déterminé, faut que ñun ñuy wax tey, ñun ñuy wax, nañ ñu déglu.
Vos alliés, le PS, l'AFP, ñeneen ñi.
Le PS génne nañu déclaration soutenir président. AFP génne na déclaration soutenir président, demander à ce que nguur loi bi na appliqué wu. Génne nañu ab réew mi génne na déclaration, génne fee yi.
Monsieur le ministre, bi coow li amee ba dëkk bi peut-être ndaw yi di génn di manifester ak yëngute bi nga xam ne jàpp ngeen ne yemul rek ci mbiru Ousmane Sonko, mais Jeunesse bi.
Déggoo li ma la wax xanaa? Fatou Abdou, xanaa déggoo li ma la wax? Dama ne départ bi dañoo ne ñun duñ ko politiser. Am nañu d'accord lu woon ne ñun ne duñ ko politiser. Ba mu demee ba mu jot wax, nit ñi wax nañu li ñu wax.
Dëgg la am du dëgg? Loolu ngay wax.
Parce que njiitu conseil social environnemental la ñu gis ak le médiateur de la République.
Non, yow yaa wax. Non, réew mi moo wax. AFP wax na, PS wax na, Aïssata Tall Sall wax na, yenn suñu partenaires yépp wax nañu, génne nañu wax ci fee yi, wax lu mu jaare. Mais day am période bu nga xam ne wax da ngay wax, ñun ñi jàpp suba lañ ciy gën a déglu, parce que yuuxu ji day bari. Xam nga olof moo wax ne coow leen, coow leen dëgg réer. Xam nga coow leen dëgg réer. Fi ñu toll nii nag, dëgg bi dina feeñ bu ñu dugg ci.
Waaw, mais monsieur le ministre, il faut ñu ñëw également ci wax yooyu nga xam ne wax nga ko. Yaa ngi wax Aïssata Tall Sall, jëruñ ji ñu dénk wàllu biti réew, wax na ci sunu naataango yi nga xam ne ñoo nekk France 24 ne ay force occulte la ko jàppee. Ministre bi ñu dénk kaaraange bi réew mi wax terroriste. Jëruñ ji ñu dénk wàllu justice moom jàpp ne ay mbër la ñu tëj diirub at, moom moo tax ñu génn, ndax ay lutteurs la jàppee la jeunesse sénégalaise. Wax yooyu nga xam ne dafa wute, mu mel ne benn cacophonie peut-être ci communication bi également. Est-ce que foofu la ñu doon xaar tey ñooñu nga xam ne génn nañ seen wax wute ñoom ñëpp noonu?
Xam nga ñu ci côté gouvernement bi moo tax ngay wax. Nga ciy génne quelques éléments yi nga xam ne mun nga ko analyser. Mais bu ñu déglu wax yépp, nga xool wax ji nga xam ne da doon yàq ak a bari fu mu jógee fu dul ci ñun. Tuuti la ñu wax. Yow li ngay wax mënoo, ñoom wax nañu. Mun naam du période boobu mooy wax, moo tax man ne leen man waruma wax. Mun naam benn période dina gën a feeñ, mais tey période bii ñuy wax du wax bi, du jot wax ji. Mais li ñuy wax mun naam dina am période bu nga xam ne day génn ba mu leer naññ. Xam nga fii lépp dinañ ko solde, dinañ def bilan am. Mais tey lu nekk wax ja ba mu jotee. Wax dina jot.
Mais wax jooju, est-ce que tey ñàkk poste premier ministre indiwul peut-être jaxasoo boobu, wala boog kaddu yu wute yooyu ci ministre yi, seen kaddu également wute ak kaddu bi président de la République yëkkati?
Non, ban ministre moo
Puisque ministre Antoine Félix Diome parle de terroristes. Aïssata Tall Sall parle de force occulte et le ministre de la justice
Non, Aïssata Tall Sall waxul en tant que ministre, dafa wax en tant que chef de parti.
Le ministre de la Justice, de toute façon, moom ay lutteur la wax, parce que loolu la ñu ko interrogé comme le ministre de la Justice.
Analyse la def. Analyse am la def. Analyse la def. Xam nga li ma nee naa la wax ji, man li ma jàpp mooy tey man li may wax man sam bopp. Xam nga ñoom wax nañu, fekk moom ba ñuy wax, xaw ma lu tax ñu wax, mais nee na ñoom nekkuñu fi pour di yàq. D'accord, gëmuma ne dinañ yàq. Maintenant nañu jiital li président wax, topp ci tànk président. Man ci tànk président laa topp, bor boobu laa jëm. Maintenant li ñuy wax mën na am dina arriver benn moment bu nga xam ne dañ ko génn. Mais dama leen di ñaan, bu ñuy poser question, nañuy poser question ci li ñuy jëmale kanam.
D'accord. Alors, monsieur
Li ñu del, li ñu romb nii baaxul ñu ciy dellu.
Monsieur.
Dafa soxal ak sénégalais de.
Soxal na sénégalais yi léegi.
Woy, soxal sénégalais yi dinañ lan moo soxal sénégalais yi? Ñu am jàmm, am ñu nekk fii di dàgg sante ci yenn yi.
D'accord. Léegi, monsieur le ministre,
Non, le moment venu dinañ ko régler, mais tey sénégalais yi ñu génn ci jàmm, nit ñi génn liggéey ci jàmm. Ñu bëgg ñi nga xam ne amuñu, dañ doo dañuy laaj nañ leen may nu ñu liggéey, am nu ñu dundee, ñu wax ko ñi ñu war a jàppale, ñu jàppale leen.
D'accord.
Loolu la sénégalais yi laaj.
Léegi Monsieur le ministre, ngay ministre de l'enseignement supérieur, yore njàng mu kawe bi. Ba coow li amee itam, gis nañu université yi nga xam te ni dañ leen duppee.
Mais seen chaise bi naa la, il faut ma defaraat.
Gis nañu ne université yi bi ñu duppee Temple du savoir, foofu la ñuy gis ne ay manifestations yi dafay am d'une façon boo xam te ni vraiment nit ñi duñ ko rafetlu. Alors naka nga jàngatee taxawaayu?